Xatu dañ naan kii li muy wax amul.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Maa ngi delloo ziar, mbaa yaa ngi am jàmm?
24 heures sur 24 dama lay seetaan di
Dëgg la, dëgg la, mais sàcc gi moom doy na waar di sëñ bi.
Non, man kay bi ma ko déggee, xoolal fan yii moom ci sàcc gi la bokk. Moom ci natt bi la bokk. Chaque jour, chaque jour que Dieu fait damay wax a wax wax ba sonn.
Mais est-ce que 40 millions yi nun ko waxee noonu la amee wala dañ ko cee yokk noonu rek?
Non, yokkuñu ko nag de, franchement.
40 millions.
Ñoom avant ñuy teggi natt bi sax. Lu natt bi sosoo noonu. Chaque instant ñoom noonu lañ doon wax quoi. 40 millions la quoi, parce que natt bi ay groupe groupe la.
Waaw, kon moom dafa bëri woon ay groupe.
Voilà, merci. Ñoom dinañ la ko gën a expliquer pour nga gën a
Waaw, ok, jox ma Zeyna na mu sóor.
Allo.
Zeyna, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar, Adamo.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ok, léegi affaire natt yi nan la demee ak génn Khadija?
Waaw, en fait dañu bokkoon benn natt bu 500 000.
Waaw.
Chaque mois 100 000 francs, boo tegee da ngay am 500 000.
Waaw.
Bokkaat boo xam ne journée 2000 francs la.
Waaw.
Boo tegee da ngay am 400 000. Ñii bokk loxo ak xaaj, ñii bokk ñaari loxo.
Dëgg la.
Ñii bokk ay benn loxo.
Dëgg la.
Léegi moom bu la waree teggil.
Waaw.
Da lay génnee, quitté loola groupe bi, yow dootoo bokkati.
Dëgg la.
Léegi day bind sa tournée Samira félicitation, fekk yow teggi woo.
Dëgg la.
Mais moom day jël xaalis bi lekk ko.
Ok, Lisa, ñëwal ci live bi. Yow lay, yow maa ngi lay gis, yow ñëwoo sax ci live bi, gisuma la. Ok, aja.
Léegi noonu la ñu doon def, topp ñu te daf lay woo par exemple ay le 10 yooyu daf lay commencé di topp, yónneel sa xaalis, yónneel sa xaalis, ndekete moom xaalis bi.
Léegi may ma teg tuuti ay audio kii, ay audio yi muy waxee naan ay xaalis beeg yooyu, ñu continuer.
D'accord.
Ok, nii la ñuy def.
Si moom loolu koy def.
Xaaral.
Sama yeneen groupe yi ma yor dañuy teggi normal, même bu ñuy retard deux tirages, mais trois dafa ëpp, dafa ëpp. Du groupe yi rek laa yor si ay nattu 2000 ak 1000 francs, yor naa yeneen groupe, mais lii dafa ëpp. Man su ma xamoon ne nii lay demee, ñi nga xam ne ñoo doon régulière ñoom lay li ko teggi bañ a def tirage. Wax naa leen nag le 20 bi na seen xaalis yéen ñëpp mat, ma dugal ko fii, teggi nit yi, jox leen seen xaalis ba mu mat, ñu tàggoo ci jàmm, ndax li ci des bëreetul, natt bi leen mu jeex. Kon góorgóorlu leen, parce que fii mënoo leen teggi ba pare buñ leen waxee ngeen ay lay, nañ ko bokk ak seeni nawle. Sama yeneen groupe yi ma yor dañuy teggi normal, même bu ñuy retard deux tirages, mais trois dafa ëpp, dafa ëpp. Du groupe yi rek laa yor si ay nattu 2000 ak 1000 francs.
Mais lan moo tax mu naan 2000 ak 1000 francs?
Waa, dafa am boo xamante ne 1000 francs la, chaque fin de mois boo tegee da ngay am 200 000, xaw ma chaque 10 jours. Boobu bokk bi laa bokkoon ak bu 500 000 bi.
Waaw.
Man ci boobu laa bokkoon, jotuma benn yoon sama xaalis parce que bee dafa dem ba ci biir mu ne mënu ko yeggali bu 500 000 bi.
Ok, léegi yow daan nga joxe 500 000?
Non, 100 000 laa doon joxe chaque weer, dama joxe 2 mois.
Ah.
Mu ne moom mënatul continuer boobu parce que ñi ci bokk nattuñu. Man ba tey, pour dire vrai, delloowuma samay 200 000 francs. Ba tey delloowuma samay 200 000 francs. Daf ma wax ne ma Samira, duma la mën a delloo 200 000 yi, mais dama la koy yóbbul ci loxo 2000 bi, di la ko fanatal ba mu jeex.
Ok, léegi nag nu mu demee après?
Non, ni mu demee mooy que yóbbu na suñu xaalis parce que tout le temps daf lay woo naan la teg diw moo teggi, diw moo teggi, te ñooñu muy wax yëpp ndekete moom ay xaritam lay dugal ci natt bi.
Waaw, léegi affaire, maanaam affaire 40 millions bi dëgg la wala?
Waa, 40 millions yi ci li ñu wax ëpp na 40 millions sax.
Ëpp na 40 millions.
Ëpp na 40 millions di dem, mais ñun somme biñ mën a calculer ci suñu groupe mooy que 40 millions la, mais ëpp na 40 millions.
Mais kooku tekki na. Léegi jëkkëram ak famille nan lañ ko dundee situation bi?
Non, jëkkëram moom, biñ demee këram, nee na carrément moom nationalité française la yor, jabaram nationalité française la yor. Ku dem dina ko fi fekk, ku ñëw dina ko fi fekk, dawul daayul, xamul nag fan la jabaram dem, nee na ci li mu wax.
Waaw.
Mais ñun biñ fa demee, carrément nee na moom bëggoon na fay, mais mënul fay parce que loolu mënu ko fayal jabaram. Te biñ waxee tamit, nee na suñu jabar ba woon.
Ok. Léegi maanaam yéen xam nga lan mooy seen problème tamit, affaire u natt yi. Khadija, da ngeen ay natt online, lu tax jigéen ñi bëgg natt? Loolu ngeen war a bàyyi, loolu leen di natt.
Dañuy denc rek.
Waaw, mais denc doo leen jox seen dëkk, dee leen dimbali seen jëkkër yi ci kër yi, ñu ngi dee, góor sonn na. Yéen dëgg xaalis boobu yëpp yéen ngeen ko fare bu 40 millions, jigéen sàcc leen ko, daw dem noosee ko, dem Hollande. Leen na ma nii may wax ak yéen nii, ma nga Angleterre tëdd rancé na tànk yi. Yéen ngeen di souffrir di jooy.
Pour dire vrai, ñun dañoo boole suñuy jëkkër ci natt bi.
Waaw, dee leen dimbali seen jëkkër yi ngir Yàlla ak yonent bi, te bàyyi xaalis bi ngeen di làq ak a natt kat. Man daal jaaxal ngeen ma quoi, jigéenu Sénégal.
Mais suñu jëkkër yi ñoo ñu jox xaalis yi ba pare, ñun ñu dugal leen ci, ñu yóbbu suñu xaalisu jëkkër, yóbbu suñuy xaalis.
Ma nga Hollande de, nii ngay waxee nii de, ma ngay noos. Xaaral ma jéem a dugal Lisa ba xam dinañ ko jot.
Amul problème.
Jëkkër ji dinaa ko woo téléphone.
Merci beaucoup, Adamo.
Non, non, yow bul coupé.
D'accord.
Toogal, Lisa lay xool.
Man maa ko bëggal sama bopp nag.
Dafa neex. Adamo lu dem.
Man de Lisa moom xawma fu mu nekk, moom WhatsApp bi lay topp rek, mel ne koy liggéeyee Sonatel. Waay yow, man Lisa mi doy na waar waay.
Xaama woo ko, xaama woo ko.
Waaw, mais lu muy def moom ci WhatsApp bi, mel ne ku feebar.
Kii xaw
yow ñu sàcc sa xaalis, doo ñëw ci direct bi.
Billahi.
Ah, moom ci kii bi lay nekk mel ne Ku wérul.
jox ma ma wax.
Xaaral tuuti, lu sérieux la.
Am na fulla da li muy def moom.
Waa Fa, foo nekk?
Maa ngi si direct bi, maa ngi si direct.
Da ngay soxna si, soxna si da.
Non, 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 nee na Lisa bi.
Ci commentaire yi.
Déglul soxna si.
Waaw, moom nan la tudd? Du Lisa Bey moom la ma yónnee di.
Waa.
Waaw, maa ngi nii di ko xool, Lisa Bey du génn sax.
Da ngay def commentaire, moom mu gis ko. Da ngay def commentaire, nga ni Lisa Bey, nga def commentaire, xoolal, defal commentaire, def Lisa Bey, def 500, moom Boss Day Negri da koy gis.
D'accord, ok.
Sur le fond nga won Cheikh bu fekkee comprendre loo.
Ma xoolal compte ma ngi nii ma téye, compte baa ngi nii ma téye, mais du ma ko gis, maa ngi nii di gis compte am.
Lisa Bey ngay def, nga def
Xaaral, mu ngi lay woo, xaw ma.
Lii la commentaire Boubacar.
Non, bu ñëwee rek.
75 000 mën na yore rek ma ko jox.
Xool ko, ma nga waa WhatsApp, moom bëgg na WhatsApp de, xanaa daa yor ay WhatsApp wala mi ngi en ligne WhatsApp, génnaan na.
Instagram lay dem.
Mu ngi Instagram de, mu ngi pourtant mu ngi commentaire.
Ah, man de commentaire am gisaguma
Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, ah ah, kii.
Du moom de.
Mariama.
Moom de Mariama la.
Moom bi ma yónnee ne ma noonu la tudd moom, est-ce que boobu la?
Lisa, mi ngi
Lisa Bey.
Waa, moom la.
Ah, Lisa Bey de maa ngi koy bind en général, man bu ma ko bindee rek daa war a feeñ bu nekkee ci direct bi.
Officiel.
Du moom sax nag bi.
Nee na mi ngi nii.
Est-ce que du moom? Est-ce que du Lisa Faali bi?
Kon Ñaari Instagram la am.
Lisa Faali bi.
Lisa Faali bi, xoolal Lisa Faali bi.
Waaw, xanaa ma xool Lisa Faali, mais moom moo ma yónnee boobu de, moo ma yónnee Lisa Bey.
Waa, boobu la ñu yónnee ñun ñii ñëpp.
Waaw, Lisa Faali officiel moom mi ngi fi. Dugal naa Lisa Faali.
Ah, mi ngi nii, mi ngi nii.
Lisa.
Lisa B 500.
Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Allo.
Ah non, du moom, du moom.
Du moom.
Mais kii góor lañ dugal de.
Dégg
Saraf nday lii rek garaa génnal fi waay, yow sof nga ndayam torop. Saraf nday waay.
Est-ce que du jëkkëram bi?
Maa ngi jégalu.
Non, non.
Lii mooy lan?
Waay.
Billaay maa ko bëgg.
Ñëw dañoo baadu wala de lu seen yoon.
Alma, xaar, xaar, man ma lijjante ko, xaar.
Fooy dugg?
Xaar, man ma lijjante ko. Ana mu fa.
Madame Guèye.
Waaw, woo ko, laaj ko.
Lisa Bey mi ngi nii, xoolal, mi ngi noonu, mi ngi noonu, moom moo.
Waaw, mu ngi nii.
Mi ngi nii, loxoy bëri yi.
Yaa ngi gis commentaire bi?
Maa ngi nii di ko doog a gis. Kii mi ngi doog a dugg si live bi, xam naa.
Da doon sarme joobam, da doon sarme joobam.
Lisa, maa ngi lay woo de.
Sa loxo bi metti.
Dugg na wala?
Li mi ngi noonu encore. Lisa, boo gisee da ngay def invitation, da ngay def invitation, ngay def. Ah, Adamo, da ngay def invitation, moom dina la gis.
Bopp bi ëpp naa génn ci takk bi jaru ko. Borom dama am borom kër.
Maa ngi dugal rek, xoolal kii di coupé na. Da ngay dugal muy coupé wala moom téléphone am bi da koo ajur ne wul sa tat tat tat. Ay waay Lisa, c'est honte. Mënuñoo fexe ba dugal la ci live bi, mais c'est pas possible. Waaye c'est bizarre ça.
Adamo, am nga fi jabar, dégg nga?
Adamo, bàyyi sama xarit.
Moo xool ko, xool ko, maa ngi nii di ko gis. Boo bësee mu mel ne Obama ngay yónnee demande bi.
Eh, génn leen saal bi.
Capture lii, s'il te plaît.
Aboma, c'est parti.
Non, mi kii Lisa mi kii mbaaxul. Kan moo war a duggaat keneen?
Adamo, téléphone am moo fees.
Ah, kii.
Envoyé waat na ko message.
Ah, kan moo war a duggaat keneen? Dama ko fàtte nu mu tudd keneen ki.
Lisa.
Non, am na keneen ku war a dugg. Man bari woon naa ay profil yi ma yónnee woon de.
Xaaral.
Léegi daal ndaw si 40 millions la yóbbu.
Ëpp na 40 millions.
Gars yi, dégg ngeen ko, maanaam Khadija Ndiaye li mu sàcc ci ay nattu sénégalais ëpp na 40 millions. Ay groupe yu bëri la. Léegi yéen groupe, yeneen groupe yi tamit yëg nañ ne moom sàcc na seen xaalis.
Ëpp na Waaw, ñëpp bi ñu demee fee di plainte, 15 plainte lañ fa fekk, 15.
15 ba ngeen di plainte, 15 plainte fekk ngeen ko fa.
Fekk nañ ko fa, te ñun ñooy ñi njëkk a yëg, yaakaar naa, te fekk nañ fa 15.
Ok, léegi frère bi laay jéem a woo, laaj ko fu Khadija yi nekk.
D'accord.
Maa ngi koy jéem a woo nii appel ba xam dina dem.
Faa ngay woo moom moo la.
Numéro frère bi yaa ngi ak moom?
Non, fa moo ko yor.
Fa ma man yor naa ko de, baa ma jox la ko nga woo ko appel normal, nga ne ko Adama nee na nga connecté WhatsApp ndax dama bëgg a dégg fu Khady nekk.
Waaw, loolu ndigal la.
Waa.
Waaw.
Envoyé ko.
Denoo jëlal 0 00 221.
Oui.
77. 548.
Waaw.
22 73. Ne ko Adama nee na nga connecté WhatsApp, mu laaj la ci Khady tuuti.
D'accord.
Voilà, Lisa mi ngi commentaire, mu ni la: "Adamo, je suis là." Xoolal sa commentaire yi.
Lisa, il faut mu mise en jour téléphone am bi pour mën a dugg ci kii bi. Yaakaar naa loolu la moo tax muy coupé. Lisa, defal mise en jour, après tu retourner. Il faut faire la mise en jour là.
Ke Sëriñ Baba kaana du bàyyi.
Frère baa ngi noonu.
Woo ko.
Numéro bi lay xool fii, jël naa ko fa léegi. Non, man maa ko fi envoyé. Ba doo mën a bal caméra bi.
Boss day negri.
Yee, mi ngi sonné.
Waaw, moom la nekk di woon yi.
Ok, xaaral ma woole en attendant jëkkër ji tamit, ñoom ñëpp dina dugg de.
Ah.
Doo woon kii ma xool.
Xaaral, kii day liggéey nii, Adamo day liggéey.
Kay wiiri.
Danga koo nopp, na ngay def nànk rek.
Dama koy xool rek, kii di saaga waate.
Nu mu tuddati nekk bi?
Xaaral ma vocal jëkkër ji. Ah, nu mu demee monsieur? Man maa ngi ci kii bi de, direct bi commencé na. Kaay wax ñu ci Khadija dara bopp.
Gisu la.
Ça va, ça marche. Taluñu nuyoo, danoo am kaa jógee foofu. Sa waay, yow jëkkër ji lu mu la wax?
Daf
Mag bi la.
Mag bi mi ngi nii di ko woo.
Waaw, mi ngi sonné.
Waaw, mi ngi sonné.
Ok.
Nee na taluñu nuyoo, dañoo am kaa. Yaa bon.
Allo grand, ça va?
Waaw, ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm kay.
Yow la frère Khadija bi, non?
Waaw, man la, waaw.
Nee ko Adamo la, nee ko mu ñëw mu dugg WhatsApp.
Adamo boss day négrir, mi ngi lay kii, nee na nga ñëw, direct bi commencé na.
Maa ngi jëndi connexion pour dugg, instant yor ma connexion.
Ok, kaana
Ok, jëndil connexion gaaw ba ci kanam.
Ok.
Ok, léegi grand.
Waaw.
Woowal jëkkër ji.
Waaw. Numéro jëkkër ji, ah, jox ma ko ma woo.
77.
Aara.
Waaw.
Mu ngi foofu.
Ndànk rek, 77, waaw.
962.
77 962.
54 16.
54 16.
52. 52 ou 50?
54.
Defal ndànk. 962.
Waaw.
54 16 mooy numéro jëkkër ji.
Kaana waay, xaaral ma woo ko, moom laay woo nii.
Le numéro que vous avez appelé n'est pas disponible.
Dina disponible nag, lii laay bañ. C'est pas disponible ak c'est pas, nu mu tudd beneen tur bi.
Aboutir.
Rajo kii beneen bi.
Aboutir.
Aboutir. Ñaar yooyu rek laay bañ a dégg sama àdduna. Dina aboutir de. Essayé waat ko ba mu aboutir parce que mënuñoo sàcc xaalisu jàmmoor te duñ leen teg ci code. Faaw affaire yi leer.
Foo mu aboutir moom.
Mais Lisa nu mu tudd yéen?
Nu mu?
Nu mu tudd Lisa Bey.
Waaw.
Appelé n'est pas disponible. Veuillez laisser
Dina disponible de.
Xanaa danga dem ci waa Sonatel. Est-ce que téléphone
Lisa, defaatal commentaire, Adamo gis la. Mi ngi noonu, defaat na commentaire, mu ni je suis là, yaa ngi koy gis.
Anamu?
Mi ngi noonu, xoolal.
Je suis là, fan la bind je suis là?
Xoolal, mu ni Adamo je suis là.
Adamo je suis là, lii nga ko yow.
Waaw. Lisa, defaatal beneen, nga def, xoolal ay loxo yu bëri pour mu gis la. Adamo je suis là, nga def loxo.
Waaw, defal ay loxo.
Waaw.
Sën man Instagram bi maa ngi koy bind, mais mooy loolu de. Am na ñuy direct YouTube, waaw, noonu la ñuy def. Bu ma dee live ñuy dem YouTube di direct.
Xoolal, mi ngi noonu, xoolal, mi ngi noonu.
Adduna bi gëm leen Yàlla te xam ne Adamo Yàllaa ko def ni mu mel. Bàyyi leen seen pirate yi te ngeen gëm Yàlla.
Xanaa man tamit lii.
Ah, man de, man daal, c'est pitié daal.
Lisa, defal ay loxo yu bëri, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, Adamo, mi ngi noonu.
Anam.
Mi ngi noonu, li loxo yu bëri yi.
Loxo yu bëri yi de, ay boy laa fi gis ñuy tàllal ak.
Non, non, ay
Man Lisa ay loxoom rek lay xaar.
Je suis là.
Mi ngi noonu. Xaara, xaara, mi ngi ñëw. Lisa, defaatal Lisa.
Ay góor rek fi wax je suis là, yow xamoo leen ñii. Ay doomeeraam lan de.
Lisa,
dañuy dem sensé léegi bu ñu xamee ni mu tudd. Léegi ñu def ko Lisa ñoom ñëpp.
Lisa, demaatal.
Lisa, léegi yónnee ma WhatsApp sa compte bi gaaw, mooy sama numéro bi ma la woowee sànq.
Xoolal, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi nii, mi ngi nii, Lisa, mi ngi noonu.
Sa waay, yow sa bët yi neex na man de. Lisa mënu maa fexe ba liir ko. Billaay, maa ngi gis.
Léegi xaaral man ma yónnee la kontam. Xaaral ma yónnee la kontam. Dama yóbbu ma WhatsApp.
Mais sama numéro boobu noonu moom lay live, beneen numéro bi kay ko mën a dugal.
Daa mel ni beneen numéro bi am naa ko de.
Ah, kañ nga ko am? Non, beneen numéro bi dama koy bind fii sax pour en cas am na ku ma
Boobu lan mooy sa profil? Mooy kii bi nu mu tuddatee ci xaw ma
Juge bi juge.
Waaw, boobu la am na.
Waaw, mais dama leen koy bindal fii, mais bëgguma ay nit di ma woo, da ngeen may envoyé, maanaam dafa am ku ma yónnee woon benn cas bu garaaw, kooku laa ñàkk ba nu pirate.
Xoolal, nee xoolal, mi ngi nii encore, Adamo.
Waaw.
Commentaire, troisième commentaire bi ci kaw moom la.
Waaw.
Xool bi, Lisa, bindal.
Xaaral ma xool na ma yónnee photo bi rek.
Xoolal, mi ngi noonu waat. Xoolal ñëpp.
Gars yi di te moo dugal sama numéro bi ñu may woo te loolu laa bañ. 351 08.
Waay, man mi tamit.
Moom la, mi ngi noonu.
Ok gars yi, am na ñu ma yónnee woon ay cas, fekk ma ñàkk portable bi. Envoyé waat leen ma ko sama numéro bii, mais bu ma kenn woo, man ku ma neex laay wuyu, ku ma neexul du ma la wuyu. Bu leen ma woo, ku am cas yónneel na ma cas bi, ma analyser ban cas la, ndax sama domaine la wala du sama domaine. Man publicité wu ma, dëgg laa fi wax ak feeñal ay nit ak def li nga xam ne nii moom li nga xam ne sénégalais yi man dama koy tere ñu nekk ci loolu, awma leneen. Bu leen ma yëpp, bu leen ma woo message, ku ma woo naa bloqué sa Nangam taanu ndey.
Groupe bi la. Moom genre daf ko capturer, envoyé ko moom Adamo la ko envoyé.
Léegi fa Lisa, envoyé tel compte bi ci groupe bi, man ma envoyé ko Boss Day Negri léegi. Kaana du bàyyi.
Mu ngi nii.
Léegi am maa la koy envoyé.
Ok.
Adamo, xanaa doo tëddi.
Lisa.
Maa ngi si groupe, maa ngi si direct bi sànq ba léegi.
Il faut nga sa téléphone bi da nga koy mise à jour.
Envoyé naa la kii bi.
Maa ngi si direct bi.
Waaw, mais da ngaa mise à jour sa kii bi, sa Instagram bi mise à jour nga ko.
Y E. BIAYE.
Moom nga yore.
Waaw. Lisa Biaye, BIAYE.
Mais da ngay ajourné sa téléphone bi laa wax, maanaam mise à jour.
Nu ma koy mise à jour?
Da ngay dem, maanaam da ngay dem Play Store nga daal di def mise à jour, sinon doo mën a dugg ci kii bi de.
Nu ma koy mise à jour? WhatsApp laay mise à jour wala?
Instagram.
Laay mise à jour.
Instagram la nekk. Instagram bi ngay mise à jour, ma mën laa dugal.
Ok, d'accord.
Ok, kon yow booba tey defoo ko woon. Lisa, sa liggéeyal la jafe na.
Envoyé naa la ko, gis nga ko.
Xaaral ma xool. Gars yi, ba ma fixé sama numéro bii ba tey nag, message yi dañoo bëri de, te man message yi intéressé wu ma. Ñu yore cas yu urgence yi, ñooñu ñoo ma intéressé, parce que danoo pirate sama compte bi, ma amoon ci ay dossiers yu garaaw, billahi.
Ñooñu baaxuñu.
Non, billahi, lu garaaw.
Ay doomaram lañu.
Léegi yow sa waay yaa ma ko yónnee léegi léegi si numéro bi.
Waaw.
Lan mooy sa tur?
Samira.
Samira. Ok, yaa ma bind ça va, yónnee ma ko.
Waaw, voilà, waaw.
Ok.
Waaw.
Ok.
Allo.
Lisa de maa ngi koy xaar mu ajunde ko.
Li nga ma yónnee. D'accord.
Samay numéro bi, bu leen ma woo, du ma leen jël de. Message rek, ku ma woo dama lay bloqué. Message kese, message rek, message dong. Maanaam ñi ma yónnee woon ay camp xam nañ seen bopp, ñi ko yorul woon am na ñu ma fi envoyé woon affaire bu garaawaay, mais dama koo ñàkk démb. Ñooñu laa soxla sax, ñoom laa gën a soxla, ñi nga xam ne nii dañuy déglu rek ak di seetaan.
Xaar.
Bu leen ma woo de, ku ma woo naa la bloqué, jigéen ak góor a ci yem.
Gis nga profil bi de, ah.
Waaw.
On dirait que mise à jour na ba pare.
Ah.
Waaw.
Xaaral ma xool. Maanaam na ma demandé Lisa pour nga gis ko akay doon problème.
Lisa, defaat ko demande.
Yónnee waan naa ko.
Ok, baax na.
Dugal naa ko de. Ndeysaan, moom da nga koy dugal mel ne su ma koy dugal de day mel ne bi daal laay dugal wala kii.
Te mu ko woo appel kii normal, moom mu mën a wax ak moom.
Mu wax ci appel bi xanaa.
Waaw.
Ah, xanaa ñu def noonu.
Defal main libre.
Allo, allo.
Allo Samira.
Oui.
Man dugg naa léegi si direct bi, mais dama génnaat, je sais pas pourquoi. Nekk dugg naa léegi mais dama génnaat, xaw ma lu tax.
Léegi yow mën ngaa wax léegi Sénégal.
Waaw, loolu mooy wan ne mise à jour sa téléphone bi, wax naa la ko. Instagram bi.
Ah, il faut que ma mise à jour ko kon ba pare.
Waaw, kon yow kon boobu ba tey nii defagu ko. Waaw, man waa Lisa bi comme yëpp. Kon yow ba tey nii mise à jour.
Maa ngi koy mise à jour mais dafa bañ.
Waaye non, defoo ko kay, kon doy woote. Waaye ko ay coupé kii mu mise à jour ñëw.
Xaaral Fa, jëlal téléphone Cheikh, Jëlal téléphone Cheikh.
Yow kon moom.
Waaw, attends, xaaral ma jël.
Xaamu jël téléphone jëkkëram.
Xaaral ma jël téléphone Cheikh, attends, j'arrive.
Boss day negri, kenn du ko xaarloo de.
Déedéet.
Waaw. Kaana du bàyyi sinon day buddi de. Baax na.
Ah.
Aar mi ngi envoyé demande bi si Instagram jëkkëram.
Waaw, jëkkër ji na ma envoyé du mu tudd.
Fa, xanaa Cheikh da la sori. Téye bi nii day metti. Allo Fa, allo. Sànni na téléphone ba dem na yoonam.
Mais ana Rakki moom, xanaa duggul?
Rakki xaama woo ko.
Voilà.
Ah.
Ñooñu ñëpp indi. Aar mu woo leen.
Ñoom ñëpp lan sàcc nag, nan am jotu jugu. Xoolal Zeyna ba ngi nii.
Voilà, merci.
Zeyna Bale moom tamit mise à jour, maa ngi koy jël, mais mooy loolu. Zeyna Bale maa ngi koy gis nii. Zeyna Bale mooy kan?
Léegi xaama woo Fa madame Kane appel fii parce que moom du mën a amul Instagram.
Ñu amul, maanaam ñu koo xamante ni amul Instagram mu woo la.
Non, mais Zeyna Bale moom am na.
Woo ko. Waaw.
Xoolal, moo ngi nii Zeyna Bale, mais boo ko jëlee moom it leer na ma mise à jour.
Fa dangay nelaw. Yow nekkoo kii de stade. Waa, yaa ngi gis wala? Waaw, kon baax.
Léegi moom mën naa wax fii quoi.
Non, parce que Adamo dafa bëggoon ma woo la def la haut-parleur plus que amuloo kii Instagram.
Man de vraiment di ngi làkk seen français yi rek nan ay professeur.
Non, man sama téléphone man seetaane wu ma de, sama téléphone papa lay seetaane. Waa, kon baax na, kii wal kon dugal.
Xanaa xamoo, xam nga lan laa bëggoon a def. Maanaam yow, Lisa, keneen, yéen quatre personnes, trois mën nañoo dugg fii, trois. Ku wax jox sa morom. Affaire bi ñu leeral ko une bois pour.
Merci.
Léegi
Xamul nga ci français, un bois pour tout.
Fi nga làmb foofu la. Li nga wax kenn du ko dindi.
Léegi yow bàyyi ma def la fii haut-parleur nga wax ak moom parce que loolu la bëgg.
Mu ne moom du dugg Instagram.
Non, yorul Instagram moo tax kooku yorul.
Dégg.
Ah, amoo Instagram nag di bokk ci ay nat. Doo ubbi Instagram boo doo ko nat.
Waa, baax na. Nee na mu ngi duggee ci Instagram mu jëkkëram moom tamit.
Loolu du problème, mais ñoom ñeent ñëpp la, ñoom trois personnes yi, kii Lisa, gel bi ak keneen ki laa bëgg a dugal fii ñu lijjanti bonne fois pour toutes, ku ne dem.
Wol fa.
Koy seet madame Guèye.
Madame Guèye, xaaral ma waat kay léegi ma lijjantel la kaa bi yow.
Fi mu toll nii yow mën ngaa dugg fii ak yeneen ñaar.
Waa YouTube, maa ngi leen di seetaan de. Passe bii nii tudd célibataire, kii Galsen célibataire. Sa lëfal nday, yow mi may pirate YouTube, boo paree nga dugal loolu sa data yaay, yow mi moom passe bi. Bu ko dagg de, na daw ci direct bi, gars yi di ko seetaan. Yow mi moom passe bi, gars yi di ma seetaan nii en live, célibataire, sa data yaay saa yoo yeewoo. Bul dagg loolu nag, loolu na dugg. Sa lëfal nday, yow laay saaga noonu. Na dugg de, na dugg. Wax naa la ko nag, dugal ko de. Da ngeen a tàmm bu ma saagaa seen cottu nday, ngeen dagg ko dugal lu baax li. Direct bi en direct nga koy def. Am na ñuy seetaan, ñaata personne ñooy seetaan? 678 ñooy seetaan. Sa tuunu nday foofu laay dugal 678 yi. Ñu lijjantil ma kaawu Khadija bi, mën a dindi xaalis bi.
Dama bëri ay madame Guèye.
Boo dof dof loo ba ma jox ko sa, boo yaruwul Adamo laa lay jox. Ñal yaru rek. Fii xale bu fiy dof dof lu moom laa lay.
Ndax jot na frère Khadija bi?
Jot nga frère Khadija bi?
Waa, c'est bon.
Nee na.
Muy dugg.
Nee na mi ngi noonu di dugg. Ni ma woowaale frère.
Ba tey ma ñëwaat, gars yi, ñii seetaan live bi, maa ngi leen di seetaan nii, ñoom maa ngi leen di seetaan. Galsen célibataire, sa data yaay, Boss Day Negri mooy wax ak yow, na loolu dugg de. Xam naa boo fexee 656 personnes yi di la seetaan, ñoom lay dugal sa biir lëfal ndey, ñu luqatin ma Khadija, ndax xam naa fa la laqatu. Sàcc 40 millions yi mi ngi sa lëfal ndey, loolu leer na ma.
Kon de sori na fa mu làqatu.
Non, non, fa la laqatu. Galsen célibataire mi si data yaayam la nekk, dugalal loolu de. Saa yu ma directé rek sa tuunu ndey ci lay direct nii. Mi ngi nii di live, gaa yaa ngi rek commentaire yi, mi ngi nii di live, maa ngi gis seen reetaan yi. Dañuy pirate di dugal rek, doo leen dem liggéey yi, ngeen di pirate nit ki. Man sonn naa di ma pirate, di ma pirate rek. Pirate ngeen ma YouTube, pirate ngeen nga Instagram, pirate ngeen ma fu ne. Gaa yi seetaanaale YouTube bi, ma waxaale leen sama Instagram Capo Boss Adamo la. Beneen Instagram oo ma ko, Capo Boss Adamo. Maa ngi ci ay 137 000 jëm kaw. Man loolu mooy sama Instagram, bu ngeen gis moom ma ko. Capo Europe laa am, Adamo, Capo Boss Adamo. Maa ngi nii di live, bu ngeen duggee gis ko.
Mu envoyé la ko fii, man ma.
Ñii seetaan live bi, bu ngeen gisee Capo Boss Adamo, da ngeen may gis. Gars yi, man maa ko yore, maa yor affaire yi, ñi may pirate seen data yaay. Galsen célibataire, sa tuunu ndey. Xam naa sama fóotukaayu yére bi lii laay dugal sa lëfal ndey léegi, di ca fóot sama yére yi, ndax danoo tilim. Installé fa ay machine. Kattal sa ndey fële. Ñii seetaan live bi, kat leen ndeyam génn, ngeen ñëw ci Capo Boss Adamo. Da ngay def Capo, nga def trattino basso, mooy trait bu ndaw bi, nga defaat Boss, def trattino basso, trait bu ndaw bi, def Adamo. Da ngeen ma gis en live direct. Ngeen ñëw fii bàyyi pirateur yu toj seen cottu ndey yooyu. Doomu xaj ngeen rek.
Ba pare xanaa duñ ko wax yaayam mu nuyu ko.
Déggal ñii di commenter naan amuñu Instagram, bàyyi ñu fi. Gars yi ñëw leen, gis naa leen, yéen a ngi ñëw, dugg leen. Dugg leen, kaawu lëf yeeg data yeeg ñu sàcc xaalisam, maa koy réglé, fii lay amee. Gars yi nag mi ngi nii di seetaan, 738 personnes maa ngi leen di gis. Kat leen ndayam ngeen gidde ci Galsen célibataire, bu célibataire la xawma célébré, ngeen ñëw fii. Maa ngi nii di live fii di jàkkaarloog yéen. Maa ngi ñëw, maa ngi gis seen commentaire yi de. Kat leen ndayam ñëw fii. Doomu xaj la. Terroriste bu mag la. 746 personnes ñi ngi seetaan foofu, maa ngi leen di gis. Doomu xaj. Gaaw leen, ñëw leen. Maa ngi leen di gis de, ay ñoom Doudou Sall, ay ñoom Fatou Gueye, génn leen foofu, Assane Cissé. Ah, Dagga Gueye. Commentaire yëpp maa ngi leen di gis, génn leen foofu. Doomu xaj la nag nii, Galsen célibataire la tudd, xaw ma célibataire. Pirateur bu mag, doomu xaj. Boo bëggee xaalis doo dugal sa lëfal ndey. Tey jii xanaa xamoo Galsen célibataire, dama benn affaire. Boo jëloon sa data yaay nga ubbi fa lien Instagram, jar la nga bu yàgg, yaa may gën a siiw. Sa data yaay boo ko jëloon nga dugg ci biir data bi, nga def fa lien Instagram.
Tekki nga bu yàgg. Billahi, mais di ma pirate rek, man mënoo tekkee ci man.
Non.
Doomu xañ nga. Génn leen ci live bi. Ku teppi sa tuunu nday nga yow célibataire la ci. Doomu xaj. Assassin bu mag nga.
Adamo.
Waaw.
Xaaral, faa mooy woote.
Faa man aca mu gaaw.
Madame Kane.
Gars yi, wax naa leen ko, yéen ñiy seetaan Galsen Célibataire, bu dee ngeen amul sama Instagram, da ngeen di def capot, ngeen def trait bu ndaw bi, ngeen def boss, defaat trait bu ndaw bi, def Adamo, da ngeen gis ay 137 000 k jëm kaw. Maa ngi nii di live jàkkaarloog yéen. Yeneen yi ngeen gis Instagram du man. Cot Pirateur yi seen data yaay yi.
Non, non.
Waa ok, na wax moom lu muy wax.
Fa waxal.
Waaye kii na wàcc, na wàññi haut-parleur yooyu, nee na nekkuñu ci ay jàng.
Adamo.
Waaw.
Ça va, yaa ngi may dégg? Yaa ngi si jàmm?
Ça va, ça marche. Kooku la Lisa?
Non, non, du Lisa de, beneen faa bi la.
Beneen faa bi la.
Ok, fa dama lay jël ci Instagram bi wala?
Non.
Non, awma Instagram moo tax, mais là dama obligé ma woo Samira.
Ok, léegi nettal ñu affaire u natt bi nan la demee mu gaaw, en attendant ñeneen ñi di dugg.
Waa léegi xam nga nu mu demee ñun.
Waaw.
Ñun ñëpp dañoo bokk si natt bi, parce que natt bi ñun benn côté mën nañu wax bi ñu fauté mooy que ni bu ñu bokkee natt en ligne. Mais ki ñu boole ak gel bi xam nañ ko bu baax. Gel bi dafa dugaloon pièce d'identité et tout le début, war na ay preuve am fu mu dëkk et tout, war na que ni moom elle est mariée comme ñun nu ñu amee jëkkër. Et tout yëpp war ñu ko, ñuy natt journée 2000. Man ma bokk ñaari loxo war am.
Yow journée 2000 nga bokkoon?
Waaw, ñaari loxo.
Loolu de mënoon nga ko dencal sa bopp, waaye continuer.
Waaw, oui, ma waaw, waroon naa ko dencal sama bopp, xëy na dëgg la. Mais tamit dama yaakaaroon ne tamit kooku jub na aussi, comme ni sama xarit yi bokkee, man tamit ma ne naa bokk. Comprendre nga? Léegi bu ma bokkee nag, ñuy natt di natt di natte, moom laa daam kuy teggi ku nekk. Par exemple man tey su fekkoon Samira moom mooy teggi, day génn groupe bi, Samira da koy génn ci groupe bi ba pare. Léegi daal ne Samira moo teggi, du coup ñun tamit duñ ci xam dara. Samira aussi du ci yëg dara parce que moom génn nañ ko ba pare. Comprendre nga? Léegi nag day def félicitation Samira, léegi bu après mu dugalaat Samira. Samira jàpp ne moom dara xewul, kenn teggi, bu ñu laajee kan moo teggi, ñu ne ah, Samira moo teggi, alors que moom Samira yëgu ko. Di dugal ay numéro fictif yoo xam ne numéro yoo xam ne existé wul, moom moo koy dugal, numéro yoo xam ne à personne moom moo koy dugal. Ñun ñu jàpp ne ñooñu ci natt bi lañ bokk, ay tur yoo xam ne moom moo koy créé mu dugal ko ci natt bi. Natt yooyu yëpp ay turam la. Kon ñu liñ doon natt yëpp moom daal loxoom lañ doon, moom lañ ko doon nattal daal xaalisam.
Mais Khadija, yéen fu ngeen ko xamee? Ci réseau yi ngeen ko xam wala dem ngeen ba këram toog ak moom xam ko bu baax?
Ñun demuñu ba këram toog, mais bu ñu amee problème dem nañ ba si jëkkër ji def ne moom moo
Ah, kon daal mën nañ ñoo wax natt bi natt en ligne la.
Voilà.
Loolu ngeen waroon a bàyyi nag, looloo leen di rey rek ci en ligne. Da ngeen a nay. Seen jëkkër yi ne fi jox leen xaalis bi di dem ci ay natt ban triande leen 40 millions ngeen di jooy.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, c'est vrai que loolu noonu dëgg la. Mais
Waaw, natt en ligne bàyyi leen ko, du lu baax.
Dëgg la, mais
Ah, c'est hunta waay.
Waaw, c'est honte. Loolu xam nañ ko de. Mais de toute façon suñu jëkkër moo ñu jox xaalis boobu ñu ko doon natt. Natt yooyu noonu amoon nañ ci lu ñu yaakaar def mooy que ni ñun ñu jàppale suñu yaay wala ñu jàppale suñu frères yi ëllëg wala leneen ak leneen. Ñun loolu lañ yaakaaru si xaalis boobu noonu. Ku nekk am nga loo si yaakaar. Am na ñoo xam dañoo leb xaalis bu ko bu jotee seen natt ñu remboursé ko. Khadija dem ak xaalis bi.
Yow jaaykatu lan nga?
Ah.
Looy jaay ba mën a bokk ci ay natt?
Sama jëkkër moom, man jaayu ma, sama jëkkër moom may jox ma bokk si natt bi, moom dama koy tàggu.
Ah, mais sa jëkkër ji yow daal sa xaalisu jëkkër dimbali woo ko di ko jël di ko natte ban sàcc ko.
Sama jëkkër moo ne ma, sama jëkkër moo ne ma bokkal comme ça.
Ah, sa jëkkër def na lu ñaaw nag, xaw ma Cheikh la xaw ma bu dee mi may dégg.
Non, Cheikh mooy jëkkëru Lisa.
Ah.
Cheikh mooy jëkkëru Lisa.
Yow waxal ma sa jëkkër jooju ne ko Adama nee na waroo woon a teg ci ay natt en ligne.
Mu ngi lay dégg, sama jëkkër mu ngi lay dégg.
Waru ko woon a def de.
Merci beaucoup.
Sama jëkkër mi ngi lay dégg, mais bon dama la bëgg wax.
Ok, léegi xam nga lan laa la bëggoon a wax. 40 millions yi dëgg la wala ay kii la? Ndax sa kii di tamit nee na ba xaalis bi ëpp na 40 millions.
Dëgg la, 40 millions yi dëgg la, parce que yor na plus de 30 nag femme bi. Femme bi dafa yor ñoo xam ne ay entreprise la.
Kooku moom xanaa daa am gàllaaj. Léegi nag loolu lépp mu arnaque ko dem Hollande. Nii may waxe ak yéen mi ngi Hollande de. Yëg ngeen lool?
Hollande.
Mi ngi Hollande toog.
Ah.
Xam nga information yi maa koy réglé, naa leen wax fan la nekk ci Hollande ba pare indi leen dossier bu leer.
Ñun dañu waxoon France la dem parce que dafa am nationalité.
Non, mi ngi Hollande, mi ngi Hollande. Yow bàyyi loolu si man rek, eggaleel loolu, naa ko gérer.
Man li ma Adama, man sama cas xam nga mooy lan? Mooy que pourquoi problème bu mu amee, jëkkër ji sur le coup la def benn audio ne moom day fay nit yi, mais bu ñuy fay nit yi nañ dem ci benn xaritam.
Waaye yow jëkkër ji, man jëkkër ji lu muy liggéey moom?
Transitaire la.
Transitaire, am na xaalis, mais xam nga luy problème bi? 40 millions yow nga ne ëpp na ko, fan la koy jëkkër ji di dayee ba koy fay? Looloo tax mu def fase na ko, da koo mën a day. 40 millions jamonoy corona ji, yow waxuma la transitaire, mais nekkal double transitaire, mënoo koo fay. Seexul ka looloo tax mu ne leen fase na ko, te du nee na fase na ko, bàyyante nan.
Biñ ko waxee ñëpp
Waaw.
Jëkkër ji daf na leen fase na ko, yóbbaale na doomam boo xamante ni 6 mois la am. Xarit da ko yóbbaale Hollande, naaw nan.
Daa cancer xaw ma asthme.
Ay cancer.
Waaw, ba ngeen di doog a ñëw, da leen a waxoon ne mën na koo fay.
Waaw.
Ma ba ngeen di doog a ñëw, daf ne mën na koo fay. Ba mu yëgee ne nag xaalis bi ëpp na 40 millions, mënu koo day, ci na leen fase na ko, dem leen ngeen plainte.
Mais fase boobu, est-ce que wóor na? Man fase boobu laa gëmul.
Fase bi nag dinaa ko lijjanti. Yow loolu lépp samay loxo, teg leen ko ci man rek, dana leer de. Jëkkër ji xam nga woo nañ ko léegi, mu ne numéro n'est pas aboutir, dina aboutir léegi.
Jëkkër ji dina wuyu parce que jëkkër ji xam nga lu mu ñu tontu. Foo leen mën di dem ak foo leen mën maa sama kër toog.
Loolu dinaa ko seere. Yow xanaa xamoo boss day néeg li.
Ay oto won ñu ay oto, won ñu yëpp.
Waaye dimbali ma ak ay oto, dama ne la xam nga boss day néeg li wala xamoo ko?
Xam naa ko kay.
Maa raw police, dinaa seere loolu.
Yow xam laa tax ñu jox la kaabi ji.
Kon jeex na. Kon neen bu leen am lu leen metti ci côté jëkkër ji ak ci sàcc.
Ñun daal xam naa ni.
Léegi continuer.
Bari léegi bu ñu demee police ba pare, dañ ne policiers yi ñoom bu ñu demee ñun porte plainte, dañ leen jëkkëram mënuñu ko jàpp, mënuñu leen jàpp ni jëkkëram complice la ci xaalis bi parce que fekkoo leen mu lekk xaalis bi.
Amu leen ci preuve kay, wax na dëgg.
Tamit waaw, Khadija ngeen jox xaalis natt, mais pas jëkkër ji. Kon jëkkër ji mënuñu assurer ni complice la, te teg si moom am na droit protéger jabaram. Loolu lañ ñu wax, ñu ne am na droit protéger jabaram, mais pas affaire de bu doon agression la def wala dara, loolu du ci. Mais lii nii, cas bi ni mu demee nii, am na droit protéger jabaram parce que moom fekku leen fu muy jëlee xaalis bi. Te moom jëkkër ji li ma mënta jaaxal, li ma jaaxal mooy que jabar ji mënu jël plus de 30 natt ci biir këram te yëgu ko. Loolu c'est impossible. Jëkkër ji ne yëgu ko woon, loolu la wax ne yëgul natt yi di jabaram.
Non, jëkkër jee ko gën a yeb, maanaam jëkkër ji day duul, dafa bëgg a setal boppam, ndax sa jabar mënut a yor natt plus de 40 millions, nekk sa kër di fa yeewoo, di fa dayee, di fa sawee, bu guddi gee nga katt ko ba yaram bi tàng, nga ne mënoo xam 40 millions yi fu mu nekk.
Man loolu moom ma jaaxal te man mii di wax ak yow.
Samay wax day direct de, bu ma nee katt ngeen juum, ngeen jéggal ma, waaye nii laay waxee man.
Man mii mës naa ko woo téléphone, ma ne ko Khadija, li ma jaaxal, dama doon loterie di ñu wan nit ñi teggi, mais léegi loterie to da ngay jékki-jékki rek dugal benn ne félicitation. Mu ne ma du ma wax waxu guddi, sama jëkkër laa nekk. Ma ne ko man mii di wax ak yow, sama jëkkër laa nekk, pourquoi que ne doo tontu nit yi? Bu leen ni ñun am nañ droit laaj la parce que sa natt la ñu bokk engagé wu, dañ lay woo laaj la. Mu ne ma du ma wax waxu guddi, daan may raccroché au nez. Natt bi boog ñun bokk nañ si, mais natt bi jaxase ñu ñun ñëpp, indi na fi coow.
Non, plus de 40 millions yi moom dina leer. Léegi kay fi mu toll nii, yow sa conversation jàll na. Xam nga lan lañ war a def? Dañuy xool ndax dinañ jot Lisa.
Waaw, voilà. Léegi Lisa moom bu la ko mën a jot, def nan, def leen ni ma def nii, na def ni ma def nii, moom mu woote kii mu wax ak yow.
Waaw, xanaa ngeen def noonu parce que lii xamul luy mise en jour te jàng français. Man mi nga xam ne sax dégguma français, xam naa mise en jour boobu ba tey mënu ko def Instagram bi. Ah, ngeen jabaxal fi Jóob mi rek.
Ñëwaat na, ñëwaat na, ñëwaat na. Adamo ñëwaat na, mi ngi
Non, Lisa, Lisa c'est xunta. Lisa mënut a ñëwaat, ñëwaat boo xam ne da nga koy xam.
Ko ba kiiwaat ko, jëlaat ko.
Waaw.
Saara Holli.
Mi ngi noonu, yaa ngi koy gis.
Mooy doomu kii bi de, yaakaar naa doomu nu mu tuddati, Mia, maa ngi lay ziar, doomu kii bi waaye Ndeela Maajoor. Ndee kii yaayam moo may daaneel, sama xarit la nag, Saara.
Voilà, mi ngi noonu, dégg nga.
Yaayam moo may daaneel, Ndeela Maajoor, moom ci laa jëlee absolument bien.
Absolument bien.
Absolument doomu Ndeela Maajoor. Yow Astus Maya bay bul bokk ay natt de. Xam ngeen Maya Astus? Ay astus lay jaay. Ah, Astus Maya, bul bokk ci ay natt de. Bëgguma kenn di jël sa kii di ko noosee ba nga bokk ci ay natt rek. C'est xuntalee natt. Mais xanaa lii nag, bu ngeen fi jógee da ngeen bàyyi natt ak yee seeni morom. Yéen instant bi 3000 personnes ñu ngi leen di seetaan, 500. Xanaa da ngeen yee.
Banañ.
Bàyyi leen natt, jël leen seen xaalis yi ngeen dimbali ci seen jëkkër yi, bàyyi xaalis bi ngeen di bokk di ko joxe. Fi mu toll nii leer na ma ne ñu bari si yéen, du ñëpp la, 40 millions yi du ñëpp la seen jëkkër xam ne bokk nañ si natt, dañ koy nëbb. Ñii dañuy làqatu. Léegi naa am na ñoo xam ne bu dil bi kalaatee, boo nee sa jëkkër mu ne la man sama yoon nekku ci, mais sama puti, sama futi la lay wax. Xam nga lu tax mu naan la sama futi? Parce que ba ngay bokk ci natt fekkewu ko.
Envoyé waat naa la Lisa, jëlaat ko.
Lisa.
Mi ngi noonu, mi ngi en ligne.
Waaw, xaaral ma xool Lisa. Eh, Galsen célibataire yaa ngi live ba tey. Gars yi, te ngeen a ñëw ci live bi te ngeen bàyyi Galsen célibataire. 767 personnes ñoo ngi koy seetaan YouTube. Ci barke Adamo ngay dundee. Galsen célibataire, maa ngi lay dundal, di dundal sa famille, di dundal sa yaay, di dundal say nijaay, di dundal say jarbaat. Gëmal Yàlla, li ma la dundal doy na. Yow li nga enregistré samay live dugal ko doy na. Galsen célibataire, dundal naa la ba nga toll nii nag, mënumaa dundal sa maam de. Cottu nday du ma dundal sa maam nag. Gars yi, ñëw leen ci Instagram bi, bàyyi ko. Sama Instagram cappo ngay def, def tere bu ndaw bi, def boss Adamo. Maa ngi ci ay 137 000 cas. Dugg leen ngeen seetaan live bi. Bàyyil ma célibataire bi nga xam ne pirate YouTube la fi nekk. Sa dënnu nday rek. Kan la di dugal?
Lisa.
Lisa.
Envoyé naa la ko de, wala yaa ngi ko am?
Waa Lisa, dama koy Lisa kay sama man, est-ce que duñ ko mujjee woo appel? C'est xunta Lisa mi munta aj, xamul sax fu ni ñuy Ajur ne.
Xoolaat ko rek. Xoolaat ko Lisa. Defaatal commentaire.
Ah non, nee ko mu demandé ma. Xam nga boo demandé ci kaw lay nekk. Nee ko mu demandé ma. Lisa, demandé ma.
Defaatal commentaire Lisa. Dafa def ko demande léegi mu gis ko.
Sama live bi daa bloqué de. Allo?
Allo, oui.